Wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahri rabbana.
Moom mi nga xam ne cant gépp moom la ñeel, noo ngi sàkku ndimbal ci moom te di ko jéggulu, di muslu ci moom ci ay sunu bakkan ak sunu ñaawte fi jëf. Ku Yàlla jubal kenn mën laa réeral, waaye ku Yàlla réeral kenn mënu laa jubal. Noo ngi sedd ne amul benn buur bu dul Yàlla, amul bokkaale. Noo ngi sedd ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i sahabaam. Ginnaaw loolu mbokk yi, fen lu araam la ci lislaam, tey lu tasaaroo la ci société bi ak ci àddina bi. Te fen nag mooy nit ki xibaar lu wuuteeg li am. Nit ki saa yu waxee dara te loolee wuuteeg li am mooy fen la. Boo nee nangam am na wala nangam xew na te loolu xewul, fen nga. Boo nee diw nee na nangam te diw moom waxul loolu, fen nga. Ak yu demee ne noonu, yu demee ne yooyu yëpp ci wax lu amul la bokk. Te suñ borom nee woon na loo xamul bu ci sa yoon nekk, wala taxfu maa laysa laka bi ilmun. Bu fekkee ne suñ borom daf ñoo digal tere ñu luñ xamul, suñ yoon bañ caa nekk, waaw kon xanaa bu fekkee ne xam nañ dara, xam ne lii mooy dëgg, ñu bàyyi fa dëgg googu wax safaan ba, loolu di xanaa moo gën a màgg, moo gën a tar. Mbokk yi, jël nañ ci Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi leen di dëgg dénk ngeen dëgg. Dëggu day xëcc nit ki jëme ko ci ak jub, te ak jub day xëcc nit ki jëme ko ci àjjana. Nit danay wax dëgg, di wax dëgg bañ bind ko fa Yàlla ne kii ku dëggu la. Waaye yonent bi nee na wax lu amul te mooy fen day xëcc nit ki jëme ko ci ak kàccoor, te ak kàccoor day xëcc nit ki jëme ko ci sawara. Nit danay tàmm di wax lu amul, di fen di fen bañ bind ko fa Yàlla ab fenkat. Xadis bii mi ngi ci Saxiixul Buxaari, mi ngi ci Saxiixu Muslim. Kon yonent bi nee na na ngeen takku dëggu, te dëggu mooy wax di wax li am. Dëggu nag dana nekk ci làmmiñ, waaye dëggu dana nekk ci ay cër. Bu dee ci làmmiñ mooy nga wax lu am, bu dee ci cër nag te mooy jëf yi. Nit ki saa yu jëfee lu wuuteeg la nekk ci biiram, jëfam jooju fen la. Ci misaal, naafeq day feeñal nit ki ne moom dafa gëm, di julli ànd ak nit ñi, di woor ànd ak nit ñi, di sarxe, waaye loolu muy jëf yépp gëmu ci dara. Moo tax jëfam jooju jëfi fen la. Nga xam ne ku xool ci saaxir si moom da nga naan kii ku baax la, ku yiw la, waaye wuute nag la nekk ca biiram. Kon dëggu ci làmmiñ mooy nga wax lu am. Dëggu ci ay jëf mooy li ngay jëf mu doon loo gëm, mu nekk ci sa biir xol. Mbokk yi, fen nag lu araam la, daa bokk sax ci bàkkaar yi gën a màgg. Nga xam ne Alxuraan da caa tëkkoo ku koy def lu bari, bu yàggee ñu bind la fa Yàlla ne yow mii fenkat la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit danay tàmm di wax dëgg, tàmm di wax dëgg, di wax dëgg, bañ bind ko fa Yàlla ne diw mii waxkatu dëgg la. Bu demoon ba wax safaan ba sax, ba juum ba wax lu amul, waxam jooje dañ koy bind muy wax ju dëgg. Waaye nee na nit dana tàmm di wax lu amul, di fen di fen, bañ bind ko fa Yàlla ne fenkat la. Su waxoon dëgg sax, dëggam yooyu ñu bind ko fen. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, bokk na ci fen yi gën a màgg nag, yaa ngi tasaare lu amul, boo ko yëgee ak boo ko yëgul sax da nga am ci bàkkaar bi. Ku moytuwul réseaux sociaux yi, da nga dund ba sa dund jeex, nga dem sa borom, sa dund yépp nekk déglu jëw. Ndax fu ñuy waxee as gor di ko xas, di ko ñaawal, di ko sosal, nga di ko déglu, ah yàgg ko wax yéen a bokk bàkkaar bi. Te ñu bari nag bàyyiwuñ loolu xel. Mbokk yi, dëggu ci làmmiñ, dëggu say jëf lu jafe la. Faww nit ki tàmmal ko boppam, faww nit ki sonn ngir loolu mën a am, faww nit ki xeex ak bakkanam ngir loolu mën a am. Mbokk yi, sunu làmmiñ yi dañ ko téye, buñ ci wax caaxaan ba caaxaan yooyu du ñu yóbbu ci lu wax lu amul. Lislaam daa digle ñu sàmm sunu làmmiñ yii. Lislaam daa leeral danse bi nekk ci kaddu, araamal fen ak sosal ak sos ak tasaare lu ñaaw. Sunu borom nee na ñi nga xamee dañoo bëgg a tasaare siiwal Lu ñaaw ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ñooñu mbugal mu tar ñeel leen àddina, ñeel leen àllaaxira. Mbokk yi, lu ñaaw kenn du ko tasaare. Mbokk yi, lislaam it daa soññee ci buñ la indilee xibaar, xibaar boobu nga gëstu ko ba xam xibaar ba. Yaa ayyuha alladina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Buñ la indilee xibaar, xibaar boobee nanga ko leer ba mu wér. Ñun nag léeg-léegi dañuy yónnee dara suñu WhatsApp rek, doo leerlu, partagé waat ko, te amaana la ci ëpp ay wax ju amul la. Léeg-léeg ñu ne dara ne Sëñ Tuubaa nee na ko wax nangam ak nangam te dara amu ci. Léeg-léeg ñu ne Sëñ Abdou Lahad nee na bayit sàngam ko wax te dara amu ci. Bala nga koo tasaare, yow na la wóor ne li ngay tasaare lu wér la. Bu dul loolu yaa ngi am bakkaaru tasaare aw fen. Loolee lu jar a bàyyi xel la. Gis nga yonent Yàlla Suleymaan bi ko xóot xóot ne ko ahattu bi maa lam tuhit bi ilma wa jixtuka min sabain bi naba'in yaqin. Xam naa loo xamul, maa ngi lay indil xibaar, information bu jógee ci Saba, xibaar bu wóor. Kon kooku la muy wax mel na ne dëggu na, waaye teewul Suleymaan dana ko sa nansuru asadaqta am kunta minal kaasibin. Danaa xool lii ngay wax nii ba xam ndax wér na wala am wala wérul. Ab jullit bu jotee xibaar noonu la war a def. Mbokk yi, dafa war ci ab jullit mu wax lu baax te noppi. Xadisa ngi nii boo xam ne Muslim ak Buxaari ñoo ko wax. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm Yàlla gëm bis pénc bu lor sa dëkkandoo. Yonent bi nee na ku gëm Yàlla gëm bis pénc na ngay teral sa gan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm Yàlla gëm bis pénc nay wax lu baax te noppi. Mbokk yi, Seydina Abubakar Sadiq léeg-léegi daana jàpp làmmiñam bokki ko ba mu génn, mu ne ko lu dal nit rek yow yaa ko teg. Mbokk yi, jullit bi gën sax mooy jullit bi nga xamee ne du lor mbokk jullitam ci làmmiñam. Muslim nettali ne Abdullahi Ibnu Omar Ibnu Xaas nee na dafa am benn waay bu laaj yonent bi ne ko waaw, jullit ñi kan moo ci gën? Mu ne ki gën ci jullit ñi mooy jullit bi nga xamee ne làmmiñam ak loxoom jullit ñi mucc nañ ci. Mbokk yi, jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ngi nii Yàlla du wax ak ñoom yawmal xiyaam, du leen xool te am nañ fa mbugal mu tar. Daan na ñett yooyu mooy borom bi jaaw buy ñaawa, ñaareel ba mooy buur buy fen, kilifa buy fen, ñetteel ba mooy ku ñàkk ba noppi tërëy. Mbokk yi, bokk na ci màndargam naafeq mooy baaxoo fen. Loolu ci màndargam naafeq la. Xaddise ngi nii, muttafaqun alayhi la, Buxaari génn na ko, Muslim génn na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na màndargam naafeq ñett la. Ba ci njëkk mooy koo xam ne saa yu waxtaanee dugal ci ay fen, saa yu joxee rendez-vous fausé, saa yu ñu ko wóoroo mu war. Ñett yii jikko yi naafeq. Mbokk yi, Alxuraan ci lu mat 100 aaya ak 80 tudd na ci lu jëm ci wàllu wax lu amul muy fen, di ko ŋàññi, di wane mujjantaluk ñiy fen, ak di wane merum Yàlla ak bañam ci fen ak ñiy fen. Nga xam ne fen lu ñu ŋàññi la, lu araam la ci ab jullit ci wax ak ci jëf, ci xen fent ay loo xam ne amul cosaan, wala yokk ci xissa, wala wàññi ci boo xam ne day yàq maxnaa bi, wala xibaar lu amul. Fen bi gën a màgg nag mooy nga fenal Yàlla ak yonenteem. Wa man aslamu min man iftara ala llahi kasiba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ma fenal te tey ko na séentu ab géttam ci sawara. Liy tegtale bonuk fen mooy Yàlla ñi muy melal ci alxuraanam ji ci fen mooy nit ñi yées, naafiq yi, saytaan yi, yahud yi ak ñi weddi Yàlla ak ñi yàq. Walakin allazina kafaru yaftaruuna ala llahi alkadiba wa aktharuhum la yaqiluun. Wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaasibuun. Yàlla nee na waylun li kulli afaakin azim. Tuskare ñeel na bépp fenkat di fen ci ay waxam ba noppi azim di bàkkaar ci ay jëfam. Mu dellu wax ne xutilal xarraasuun mooy ñiy fen, ñiy fen Yàlla rëbb na leen.
Dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jullit dana nay, mu ne waaw. Luñ ko laaj ndax jullit dana ko doon, mu ne waaw. Waaye bañ ne ko ndax jullit dana fen, mu ne déedéet, jullit du fen. Rawaahu Malik. Jullit du fen, gor du fen. Abdullahi Ibnu Amir nee na sama yaay def maa masa woo bis, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sunu kër, ne ma kaay ma jox la. Yonent bi ne ah, ndax danga koy jox dara? Mu ne waaw, dama koy jox tàndarma. Yonent bi ne ko boo ne xoon kaay ma jox la ba mu agsi te joxoo ko dara, danañ la bindal aw fen. Fen mooy jikko ji yonent bi gënoon a bañ, ci ni ko Aïsa waxee radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na jàng Alxuraan li muy baax baax, bàyyi fen moo ko gën. Te jàng Alxuraan, sëñ bi wax na ci lu bare bare ci ay njëriñam, waaye nee na wa tarkunal kadiba yaa ixwaani afdalu min tilaawatil quraani. Yéen mbokk yi, bàyyi fen moo gën jàng Alxuraan. Sëñ Tuubaa wax na ci Jawharul Nafis ne nit ki saa yu fenee, fen wi day génn ci gémmiñam, yéeg dem ba aras, yëngal aras ne man maay fenu diw, doomi diw ak diw, Yàlla na Yàlla rëbb ko. Bu ko defee Yàlla rëbb ko, malaaka yi rëbb ko, ñu bindal ko bàkkaar bu toll ne, ñu bindal ko bàkkaar yu bari, bàkkaar bu ci ne toll ne montagne Uhud. Kon fen mi ngi noonu. Di wax loo xam ne wóor na ne amul, di wax loo xam ne wóor na ne ay fen la, waaye lañ ci jub rek mooy nit ñi ree. Bokk na ci fen yuñ bàyyiwul xel, léeg-léeg nit ki damaa gént nangam te géntul dara, loola ci bàkkaar yi gën a mag la. Ay xaddis rot na ci di ko tere. Ko yebal muy jàng, mu yëkkate xaalis bu takku, som bu takku, jox ko ci ay dinaar, ne ko nag fen moom bul ko def, lu métti métti del wax dëgg. Mu génn ànd ak aw nit di dem ba ci yoon wi, dajeek ay addu kalpe, ay agresseur bu doon suñ jamono jii, ñu ne kenn ku ne la nga yore joxe ko. Ñenn ñi naan yoruma dara, ñu fëy seen bagage fekk te nangam. Moom nag ñu ne ko yow loo yor? Mu ne man som sangam laa yore. Ñooñu di ko ree ne ko yow da ñuy fontoo, loolu yoroo ko, boo ko yoroon moom doo ñu ko waxee nii. Dem ñëwaat laajaat ko loo yor, mu ne leen nangam laa yore. Ñu ne ko yow da ngay wax rek. Mujj gi ñu jël ko yóbbu ko ci chef de gang ba. Kooku ne ko loo yore? Mu ne ko nangam laa yore, tudd ko som bi. Mu ne ko ah, lu tax nga di ko wax te bu la neexoon nga mën a fen ne yoruma ko, mën naa am ñu bàyyi la nga dem. Mu ne sama yaay moo ma digoon ne bu ma fen mukk. Kooku wax jooju moo ko frappé ba mu ne kii yaayam moo ko digal fen, mu tax mu bàyyi fen. Ñun nag Yàlla digal ñu ñu lànk, waaye ja fa la tuubee, ñu doon agressé fa lañ tuubee. Kon wax dëgg njariñ rek moo ci juddoo. Yàlla Yàlla nga setal sunu xol yi ci ak naafeq, sunu làmmiñ yi Yàlla nga ci musal ci wax lu amul. Yàlla Yàlla nga ñu wërsëgale dëggu ci wax, dëggu ci jëf. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum.
أنت العليم الذي علمت حزبك ما فاقوا بطيك ميدانا فميدانا.